Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di amaan mbégte ak contentement xa baax fii ci Massalikul Jinaan, ci julli bi nga xam ne moom mooy julli Korité. Ñu fekk fi ki nga xam ne moom mooy honorable député Alaaji Pape Djibril Fall. Ñu ngi lay nuyu, di amaan mbégte ak contentement, vraiment di am fierté di taxaw ak yow. Ñu bàyyi la nga nuyu ak Sénégalais, ndokkale leen.
Ñoo ngi lay fay bu baax, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni sunu borom defal nañu tawféex ba ñu woor ci jàmm, wori ci jàmm, di ñaan sunu borom ñu fekke ko waat ay at yu bare bare bari te mu nangul ñu li nga xamante ni ñoom lañ ko di doon ñaan. Mu nekk weer woo xamante ni weeru muñ la, nekk weer boo xamante ni weeru ñaan la, nekk weer boo xamante ni aussi, ni ko sëriñ bi waxee léegi, weeru fàttaliku la. Li nga xamante ni moo ñu fi indi, bàyyi ñu fi, mooy ragal Yàlla, jaamu sunu borom, bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi. Te bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi salaatu wasalaam, boo déggee ni ko sëriñ bi leerale ci xutba bi, daf ñuy dimbali ci ñu bañ a lor sunu moroomu doomu aadama. Donc boo dégloo tey ji sensu xutba bi yëpp, mooy nan la ñuy def ba bu contrat bi nga xam moo ñu lié ak sunu borom, li ci jiitu ci jaamu sunu borom mooy bañ a lor nit ñi. Je pense que ne tey loolu moo nekkoon le message fort bi nga xamante ni Sëriñ Moustapha bu Sëñ Abdou Khadir indi na ko. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu dimbale ñu, ñu koy fekkee at yu bari. Ñaan Yàlla tamit mu def ci Sénégal jàmm, jàmm ju bari. Ndax niñ koy waxee te sëriñ bi fàttali ko léegi, Sénégal, c'est une promesse de paix, de stabilité sociale.
Effectivement.
Loolu rek moo ñu jig. Kon ñoo ngi ñaan kenn ku ci nekk la la war nga def ko, te sëriñ bi fàttali na ko, kenn ku ci nekk mission bi nga xamante ni moom moo tax ñu tànn ko, jox ko responsabilité. Responsabilité boobu su ko assumé, jàpp naa ne penc mi jàmm rek moom moo fi am.
Mu mel ni imam bi dafa wax: "Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun." Maanaam mu mel ni politique gu Sénégal tey mun nañ dugg sax ci loolu. En fait, bu ñu xoolee ci réew mi tey, jëf yi fi am ba ci démb rek, nga xam ne saccagement yi amoon fële ca Yoff, tey jeunesse bi, boo amee message boo xam ne boo leen di lancer par rapport ak jëf yooyu noonu, ak nan nga gisee jëf jooju noonu, mu mel ni jour julli it démb ñu am yàqu-yàqu yooyu ak jafe-jafe yooyu.
Li Sëriñ Mountakha yóbbante Sëñ Moustapha bu Sëñ Abdou Khadir mu fàttali ko, mooy sens des responsabilités. Kenn ku ci nekk, responsabilité ba nga téye, fexeel nga matale ko ba mu mat sëkk. Soo ko matalee ba mu mat sëkk, bu ñu dajee ci penc bi, jàmm rek mooy am. Kenn ku ci nekk, bu li nga war a def, soo ko defee, def ko ni nga ko war a defee, contrat moral bi la lié ak société bi nga mottali ko, ba sunu contrat social bi nga xamante ni moo tax ñu daje ne dañuy nekk une nation, muy amee une volonté commune de vivre ensemble, muy dañoo daje ne dañoo bëgg a dund, am nu ñu yëkkateendoo, nu ñuy tegandoo. Kenn ku ci nekk bu ko defee, jàpp naa ne yooyu yëpp ñuy ragal ci penc mi du ci am. Waaye saa boo gisee musiba yooyu am, saa boo foo fekk musiba am rek, am na koo xamante ni moo renoncé ci responsabilité. Te loolu dañ ko war a moytu bu baax. Li may ñaan ndaw ñi nag mooy gën a dëgëral taxawaay bi, ndax ndaw réew ndaw moo koy defar. Raw réew, énergie ndaw boobu la soxla, ak expérience su mag, ak xam-xamam, ak sagesse am. Waaye seen énergie dañ ko soxla, seen taxawaay dañ ko soxla. Dëgëral taxawaay bi ba pare xam li xew, ràññee tamit lu am solo la. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba ba muy définir xam-xam, dafa wax ne xam-xam du sax rek nga emmagasiner le maximum de connaissances, waaye dafay ànd ak discernement. Al ilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun maa diraya. Kon capacité de discernement boobu tamit baax na lool, baaxoon na nag ci jamono ju ne, waaye ji la raw, ndax jamonoy benn information yoo xam bari na, manipulation bari na, désinformation bari na. Léegi sax waxtuñ fake news, waaye deep fake la ñuy wax. Léegi nag suñu eggee jamono jooju, di teg mbir yi ci sa kanam, di ko seetlu, settantal ko, loolu lu am solo. Leneen li nga xamante ne sëriñ bi fàttali na ko it mooy njëriñu kilifa. Lu am solo la. Sëñ Bay Jaxate mooy wax ne am kilifa rek mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul day yomb ba bax, te jamono ji liy bëmaxee bari na. Donc kon kilifteef lu am solo la. Donc cette responsabilité là waruñu ko fàtte benn jamono bu ci nekk. Sénégal rek la ñu am, moom rek la ñu bëgg, moom rek moo tax ñuy wax, moom rek moo tax ñuy jëf. Am lu ñu fi sunu maam yi bàyyil, daj ci lu ne. Dégg nga tey ni ko Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye fàttalee ci Sëriñ Touba ak fii mu jaar yëpp. Te loolu keroog ba nga xamante ni liggéeyam boobu mat na, dafa wax ne damay dem, xéewal yi ma bokk ko ak suma askan. Donc nag loolu ñu fi bàyyi ñoom muy ndono loolu, dañoo am obligation ñu sàmm ndono loolu ba pare préserver ko, téye ko ba nga xam ne dinañ ko ñoŋal ba bàyyil ko ëllëg sunu njaboot.
Bàyyi boo xamante ni bu mucc ayib lañ leen koy bàyyil. Donc ñun loolu moom mooy nekk suñu préoccupation bi gën a mag, mooy ëllëg bu ñu dajee ak sunu maam yi ak sunu wayjur yi, du ñu am kersa ci li nga xam loolu lañ fi bàyyil sunu doom yi. Ci Rio 92 dañoo génne woon benn concept bu tudd le développement durable. Développement durable mooy lan? Mooy meññeenteef yi nga xamante ni dafay am wala mbell yeeg yëpp yi nga xamante ni dafay feeñ ci sunu réew, ak lépp loo xamante ni jamononte nga ak moom, nan ngay def ba jëfandikoo ko, di bàyyi xel génération yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ëllëg. Te loolu dañ ko war a bàyyi xel à tout point de vue. Noonu lañ ko war a bàyyi xel ci suuf si, jëmmi suuf si la wax, le foncier, bàyyi xel les générations futures. Noonu lañ ko war a bàyyee xel ci ressources naturelles yi nga xam Yàlla suñu Borom feeñal na ko fi. Noonu lañ ko war a bàyyee xel tamit ci jàmm ji nga xamante ni kilifa yi bàyyil nañ ñu ko fi, taxaw taxawaay bu am solo. Ñun on a l'obligation de transmettre cette même stabilité aux générations futures, et kenn ku ci nekk da nga ci am niveau de responsabilité. Responsabilité Serigne Moustapha bu Serigne Abdou Khadre moom la doon assumer léegi ci kaw minbar bi. Responsabilité Serigne Mountakha moo yónnent bi mu ko yónnent mu ñëw. Kenn ku ci nekk, en ce qui le concerne, na assumer sa responsabilité. Su boobaa bu ñu ñëwee ci penc mi, jàmm rek moom mooy am.
Jërëjëf.
Macha Allah. Voilà.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله.
الله أكبر.